Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot Undundu ak Diabougou nekk ca diwaanu Tamba, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbirum xale bu góor bu 3 at bi ñu faat ba pare sànni ko ci foos ca Koussan nekk ca Tambacounda. Waa ji ñu njoxt ne moo ko faat di papay jiitlem, tey lañ koy defeere, maanaam jébbal procureur. Maire bu dëkk boobu di Koussan profito ci ngir sàkku nguur gi yokku karange ca diwaan ga. Meneenu mbir foofa ca Tamba di mbirum délégué de quartier bu Gourel Amat mi faatu ca brigade DSCOS ba fa nekk. Waa DSCOS indi ci leeral, nee nañu Yàlla moo ñëw ak dogalam, teewul amal nañu autopsie ak enquête ci biir mi. Di ngeen dégg directeur bu DSCOS, colonel Amadou Ousmane Ba, ci xibaar yi. Li mu ko nit ñi amul xëy dafa yokk ci Sénégal ci mun génn boobu leen lim toll ci 21%, maanaam 100 nit ñoo jël 21 amuñu liggéey, mu tukkee ci rapport bu kuréel gii di ANSD, Agence nationale statistique et démographie. Fippu Jakarta man yi gën di law ci réew mi gannaaw Ziguinchor, tey waa Sédhiou ñoo jël. Borom Jakarta yi génnoon ci mbedd mi amal ñaxtu ngir naqarlu seeraayu am matricule bi ñu leen sas. Seeraayu njëgu dund bi, li ko indi mooy seeraayu njëg yi yokku ci àdduna bi. Li ni mel nag moo am ci li ci diwlin ji. Leeral yi ci biir xibaar yi ci gëstub Nafissatou Silla. Daañu ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis, waxtaane tey mbirum xëy ci Sénégal ak rapport bi ANSD génne jëm ci wàllum liggéey ci réew mi. Mu nekk li gën a fës ne su ni ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kader Lo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi di ko bëccëg yi dañ koy door ak mbirum Samba Sow di délégué de quartier bu Gourel Amat nekk ca Tamba. Moom nag bërki démb ci altine ji dafa faatu jamono joo xam te ne dañ ko woolu woon ca makkaanu DSCOS ba nekk foofu la ca Tamba. Njabootam nag yëkkati woon kàddu di sàkkum ñi di ci leeral ci lan moo ko faat. Waa DSCOS indi leeral ñoom tamit ci mbir moomu, nee nañ mbir mi nag Yàlla moo ñëw ak mbiram. Xam na ne sax amal nañu autopsie ak enquête ngir xam kan moo ko faat moom Samba Sow nga xam te ne lan moo ko faat moom Samba Sow nga xam te ne dañ ko woolu woon ndax coowal suuf guñ ko doon toppee. Dañuy déglu njiit lu DSCOS, colonel Amadou Ousmane Ba.
Samba Sow donc bu Gourel Amath dañ ko convoqué woon foofu pour benn soit transmis bu procureur defoon pour benn njaayum terrain xam bu jaaru woon yoon. Mais xam nga peut-être que daf ko stressé woon wala daal. Mais le lendemain normalement ça la waroon ñëw, mais mu ne day ñëw la veille. Et bi mu ñëwee aussi, lu mu wax ak commandant brigade, adjoint commandant brigade bi, que dafa jóge woon hôpital parce qu'il avait la tension, dafa amoon tension bu fa yéegoon. Donc d'ailleurs kooku daf ko ne: man suba laa la convoqué sax, comme ne ko en forme, demal ñibbi. Voilà, si demal ñibbi boobu daal, bi mu jógee di dem boobu la daanu ci bureau am. Donc après malheureusement faatu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla xaari ko àjjana. Mais c'est des choses yoo xamante ne malheureusement qui arrivent des fois, c'est malheureux, mais bon voilà. Et te loolu autorité administrative yi, surtout autorité judiciaire, bon ubbi nañ ci l'enquête, gendarmerie ñu ngi ci addu, brigade recherche gendarmerie notamment bu Tambacounda, et ordonné nañ autopsie aussi ñu ngi ko waroon def. Donc vraiment.
Ndax autopsie bi def nañ ko ba pare ak lan la wane?
Bon, man jotuma résultat yi parce que normalement bu amee sax loolu unité bi def enquête bi lañ koy jébbal. Mais daal pour nit ñi ñu ngi koy saytu daal pour leerlu, mais amul dara dara luñ ci nëbb. C'est un incident bu malheureux la bu arrivé rek. Te yenn saa yi bon nit moom xam nga Yàlla fu mu lay jëlee ku nekk, on ne sait jamais, ça arrive un peu partout. Et puis pas c'est au niveau de la brigade DSCOS, mais voilà, c'est une mort qu'on dirait naturelle des suites d'un malaise tout simplement.
Mu nekkoon leeral yu colonel Amadou Ousmane Ba, directeur général bu DSCOS ci mbir moomu. Xibaar yi mujj yi moo di ne autopsie bi nga xam te ne médecin bu hôpital bu Tamba moo ko def, li mu wone moom moo di ne moom di Samba Sow, délégué de quartier bu Gourel Amat, crise cardiaque moo ko faat. Moom Samba Sow sax denc nañ ko sànq kon ca sëgu jullit yi Saare Issa foofa ca Tamba. Di xibaar bu sunu ndaw lañ toggal ca Tamba di Pape Ousseynou Diallo. Des ak moom Pape Ousseynou Diallo wax ci mbirum xale góor bu 3 at ba ñu faat ca Koussan de diwaanu Goudiry. Gendarmerie nag noppi na enquête bi ba sax ki nga xam te ne moom la ñu njort ne moo def lu ñu mel di papa jiitlem, jébbal nañ ko procureur tey jii. Moom sax nee nañu dafa daal di xoj xale bi, faat ko ba pare daal di koy sànni ci fosse bu école élémentaire bu Koussan.
Papa Seyni Diallo.
L'enquête gendarmerie mi ngi ñuy révélé que ni père adoptif bi la ñu njort ni moom moo rey xale bi nga xam ne 3 at la am fële ca Koussan. Ginnaaw bon ko interroger, Sidi Dieng daa dina avouer lu ñu mel. Nee na dafa xoj xale bi te ngir camoufler li nga xam ne moom mooy actam, mu daa di jël néew bi sànni ko ci fosse bu nekk ci école élémentaire bu Koussan ci département bu Goudiry. Moom it xamal na gendarme yi jurul xale bi, ndaxte kii di jabaram dafa ëmboon laat mu doon takk sëy bi te xamu ci woon dara. Certificat de genre de mort bi nga xam ne médecin bu centre hospitalier régional bu Tambacounda moo ko délivré nag, mi ngi ñuy xamal ni xale bi dafa faatu ginnaaw ba mu asphyxié wu. Sidi Dieng nag, tey ci àllarba bi lañ koy jébbal procureur tribunal bu Tambacounda pour le crime de meurtre. Ci fàttaliku, les faits nag mi ngi amoon ci 4 janvier, ginnaaw xale boobu amoon 3 at nag mu daa di réer ba 17 heures jotee. Ñu ko doon wër nag. Ci kaw loolu la ñu fekk li nga xam ne moom mooy néewam ba 21 heures jotee ci fosse élémentaire bu nekk ci Koussan. Lii di bopp bi nag enfoncé wu ci sous-sol bi, yenn ci membre supérieur am ak partie intime am nag ñu gis ko ci surface su sol bi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Mbir moomu nag, maire bu Koussan daal di ci profito ngir wax nag ci jafe-jafe yi nga xam te ne dëkk ba mi ngi koy jànkonteel. Bokk na ci nag ñàkk yi tali ruqe, wante tam ñàkkum ndox, courant. Dañ ci déglu maire ba Alassane Diallo ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Defar nañ ko en 2017, état bi defar na ko ak le PPC PNDL, mais léegi yoon bi dañ ko war a réhabiliter, yàqu na trop trop. Puis du Koussan rek, c'est dans l'ensemble de la commune de Koussan. Am nañ jafe-jafe ndox, courant, désenclavement, compris aussi le téléphone, parce que y a des villages où mënoo ko jot, doo leen bëgg a woo, problème réseau téléphonique ak santé tamit, parce que am naa benn dëkk boobu amuñu sage-femme à l'école. Bu ñu affecté sage-femme bi ba léegi amuñu beneen sage-femme. Ñu ngi wut beneen sage-femme même communautaire, mais amaguñ ko. Loolu mooy suñu jafe-jafe. Toute la commune, c'est environ 11 000 habitants, 15 villages et deux hameaux.
Mu nekkoon Alassane Diallo di maire bu Koussan. Une heure tegal 5 minute ca Golf, Las Palmas ak Fith Mith nekk ca Guédiawaye.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di kër gi di ANSD, Agence nationale statistique et démographie, di kër gi nga xam te ne mooy yittewoo wàllum xayma ci réew mi. Ñoom nag génne résultat bu gëstu bu ñu doon amal ci wàllum xëy mi ci Sénégal. Nee na nag ci 3 weer yu mujj ci at mi ñu génn 2024, li nga xam te ne mooy nag tolluwaayu ñàkkum xëy dafa yokk ci réew mi. Loolu nag buñ ko méngalee ak at mi ñu weesu di 2023, ñoom nag ndaw ñi la gën a laal. Am na tamit loo xam te ne fës na ay ndaw yoo xam te ne jànguñu, amuñu tamit tàggat gi ngir mën a am liggéey. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Bu ñu sukkandikoo ci l'enquête bi nga xam ni ANSD def na ko jëm ci liggéey fii Sénégal ci ñaareelu pàcc atum 2024 bi, ndaw ñi nga xam ni nag amuñu liggéey, nekk ñu di jàng te itam nekk ñu leen di tàggat, seen lim mu ngi toll ci 37 ci téeméer boo jël ci askan wi nga xam ni nag seen at mu ngi toll diggante 15 at jëm 24 at. Agence nationale de la statistique et de la démographie xam ne itam ne lu ni mel ñu ngi koy gën a ràññee fi nga xam ni moo di ci dëkk yu sore yi, ndaxte lim bi mu ngi toll ci 37 yu toftal ay poñ ci téeméer boo jël. Lu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci Agence nationale de la statistique et de la démographie, lii nag mu ngi gën a jéggi dayoo fi nga xam ni nag moo di kaw gi. Rapport bi di xam ne itam ni ci ndaw ñi nga xam ni amuñu liggéey, nekkuñu leen tàggat te itam nekkuñu di jàng, soxna yi ñoo ci gën a sooxe, ndaxte nag buñ ko xayma, limuk soxna yi nga xam ne nag ñu ngi féete ci pàcc boobule, seen lim mu ngi toll ci 39.2 ci téeméer boo jël. Bu dee xale yu góor yi nag, lim gi mu ngi toll 22 poñ ci téeméer boo jël. Lu ni mel di firndeel limuk ñi nga xam ni ñoo amul liggéey fii Sénégal, ñu nekk chômage, ñu ngi toll ci 23,2 %. Lii nag doon lim goo xam ne dafa yokk buñ ko méngaleek waxtu wi daaw. Ajoog nag li nga xam ne mooy wàllum liggéey, taux bi mi ngi toll ci 42.8 poñ ci téeméer boo jël. Mu doon nag lim goo xam ne dafa wàññeeku lu toftal 1.9 poñ ci téeméer boo jël bu ñu sukkandikoo ci troisième trimestre atum 2023 bi nga xam ne nag mu ngi nekkoon ci 44,4 %.
Boubacar Dieng. Mu fekk jamono jooju nag liggéeykat yi nekk ci mbay mi, napp gi ak càmm gi di yëglu. Ñoom nag nee nañ fekk weer bu leen nguur gi faalewul, dañuy yëngu yëngal ngir nag seeni tawat saafarawu. Ñoom tamit ñu ngi naqarlu patt pataaral gu ministre fonction publique Olivier Boucal ak ministre agriculture wàllu mbay mi Mabouba Diagne ci seeni tawat boobu ak léegi ñu leen di déglu àdduwuñ ci. Fama John.
Liggéeykat yi yëngu ci wàllu mbay mi, napp gi ak sàmm gi sonn nañu ci woote wàllu te kenn wuyuwu leen. Ñoom nag daañu tàmbale ab grève fii ak benn weer bu dee waxtaan amul. Mor Diouf mooy coordonnateur intersyndical bi.
Préavis déposé nañ ko tey. Préavis nag boo ko déposé, yoon li mu wax mooy pour nga dem ci soobu ci grève dina am weer. Ñu jàpp ne nag balaa weer wi di mat, gouvernement bi dinañu woo pour seq ak ñun ay waxtaan pour que la mu digge woon ci ak ñun, muy le ministre de la fonction publique, mu indi ci ay tontu wax ñu.
Poñ yi ñuy sàkku nag ñetti poñ la. Mor Diouf di ci dikkaat.
Li ñuy ñaxtu yomb na, mooy ni depuis régime bi toogee am na ñaari waxtaan ak ñoom, ñu diggee woon ni ñoom danañ indi ay tontu, notamment le ministre de la fonction publique, mais gisuñu dara boobu ba léegi. Te comme niñ ko xamee, ñun suñu jafe-jafe mën nañ koo tënk ci la ñuy wax fonds commun. Mu nekk protocole boo xamante ne dañ ko signé woon avec le gouvernement du Sénégal en 2022. Ñu waxoon ci ni waroon nañ ñoo jëmmal ay fonds commun yu ñu war a jox, ay ndàmpaay yu ñu war a jox travail secteur primaire ci lu 6 mois, lu yées 6 mois. Boo ci yokkee nag ndàmpaayu dëkkuwaay bi nga xamante ne dañoo jàpp ne ñun ñëpp ñoo ko am, te booba léegi ñu koy laajte joxuñu ko, loolu yëpp la ñu dëxañ tey teg ko ci taabal ji ak yeneen yi nga xamante ni moo jëm ci wàllu logistique.
Intersyndical bi boote liggéeykatu secteur primaire di sàmm gi, mbay mi ak napp gi nee ñu nag tàyyi nañu ci toog di xaar Olivier Boucal mbaa bokk Mabouba Diagne di ministère yi leen njaboote. Dégguñu leen, gisuñu leen.
Fama John. Wax ci yeneen i liggéeykat ba Jakartamaan ya nekk ca Sédhiou. Ñoom nag li ñuy wax moo di ne jamono ji ñu ngi dund ay jafe-jafe yu tar, waral sax ñu daal di yëglu. Li ñuy mettitlu mooy seeraayu matricule, numéro matricule yi nga xam te ni nguur gi da ko tàmbali di koy jëfe fii ak 3 weer ñu war a am ay matricule. Ñoom Jakarta yi waral sax ba ñoom ñooñu Jakarta man ya nekk ca Sédhiou di koy ñaawlu. Nee neen xaalis bëri la leen di laaj te loolu amuñu ko. Tax sax tey jii daal dinañuy wane seen bopp foofu ci diwaanu Sédhiou. Dañ ci ànd ak Bakary Konté. Kon ci mbir moomu Jakarta man yi Sédhiou yi doon yëngu tey jii yëngal dëkk ba.
Dawalkat moto Jakarta yi nekk fii ci région bu Sédhiou dañu mere loolu autorités yi bees yi. Loolu nag lu ko waral ni ñu bëgg a normaliser secteur Jakarta. Ñoom nag ñu ne dañuy dépenser lu ëpp 350 000 pour daal di defar document yëpp yoo xamante ne nguur gi laajte na ko. Pape Keloun Tandjingali mooy président conducteur moto Jakarta région de Sédhiou, nekk tam vice président union nationale moto taxi ci Sénégal.
Boo demee service des mines, dañ lay jox benn papier ñu ne acte de vente. Ñoom mënuñu defar acte de vente service des mines, c'est impossible. Man mënu ma jëndi sama moto ci benn commerçant ci biir marché bi. Commerçant boobu noonu faatu tey new fii, ma dem service des mines, ñoom ñu defal ma benn acte de vente di ma ko jaay à 2000 francs. Bu ñu la laajee papier yooyu noonu, dañu lay ne nga dem directement photocopier pièce d'identité, nga dem légaliser ko ak photocopie pièce d'identité ki la jaay moto bi ak ku ko indi ci conteneur bi. Léegi loolu noonu yow procédure boobu noonu dafa gudd. Papier yooyu noonu buñ la ko joxee encore, ñu ne la directement da ngay dem tribunal, foofu nga koy légaliser. Tribunal foofu noonu tamit boo fa eggee dañ lay laaj 5000 francs pour nga légaliser papier yooyu noonu.
Ñoom nag ñi ne 3FPT mu assuré seen formation ba ñu am seen permis de conduire.
Ñun ay ndaw yi réew mi la, fii la ñuy liggéey, amuñu beneen emploi parce que fii la ñuy dundal suñuy waajur, fii la ñuy takkee suñuy jabar, fii la ñuy tabaxee suñuy néeg.
Ndaw yi nag daal di organiser benn marche motorisée fii ci diwaanu Sédhiou, daal di daw ci mbeddi Sédhiou yëpp. Ñoom nag bu ñu eggee ci wetu gouvernance si la nag police daal di def foofu ay barricade, daal di bañ ñi daal fay aw. Loolu nag tax na ba ñu naroon am ay accrochage. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Des ba léegi ci wàllum dem beeg dikk bi, wax bi yoon ci woto yi ak àtte bi waroon ndox tey jii ci suba diggante kuréel gi di dooleel transport ak plateforme yi di Yango, Yassir ak Heetch. Àtte boobu dañ ko dàq ba 18 ci weeru mars bi di ñëw. Mu nekk nag ñeenteel yoon mu ñuy dàq àtte bi. Ñi nga xam te ne nag ñooy daal transport di ñaawlu diir mbagg bu leen VTC yi di diir mbagg, te tamit nee nañ ñu mbir moomu teguwul ci yoon. Mbir moom sax la ñuy jagleel gëstu bi jëm nag ci diirante mbagg gi am jamono ji diggante VTC yi ak taxi yi. Ñoom ñu gis ne loolu da leen yàqal seen liggéey, tax sax ay borom yi xam-xam ci wàllum dem ak dikk di wax yan yoon la ñu war a jaar ba ku ci nekk ci ñoom mën a gis boppam ak na ñuy fexe ba wàllum dem ak dikk jaax yoon.
Gëstu Anna Rocha.
Coow li mu ngi tàmbalee daaw atum 2024, gannaaw ay weer ñuy xëccoo. Kuréel gi ëmb taxi urbain yu Sénégal dem porter plainte voiture de transport ak réservation ak plateforme yi di Yango, Yassir wala Heetch. Modou Kane Diaw newoon na directeur des transports, nekk léegi à la retraite, di ñu leeral li waral xëccoo bi diggante ñaari pàcc yi.
Képp koo xam ne ni génn nga sa segment de marché dugg ci beneen bi, voilà, tu es en infraction. Donc loolu moo tax aujourd'hui taxi yi, bi ñu xamee ne VTC ñi ngi seen marché di nangu li ñu moomoon, parce que ñoom li ñuy fay ci charge bariwul bi, parce que taxi yi dañu am licence, dañu am visite technique, dañu am assurance su transport. Ah donc yooyu VTC yi amuñu ko. Ku mu neex ñu enrôler la ci plateforme. VTC yi ñoo gën a flexible, ñoo gën a yomb ci clients yi, ce qui fait que ñee ña ngay perte li ñu doon gagné. Loolu mooy di conflit.
Taxi urbain yi ak VTC, ku ci nekk am nga sa place ci biir secteur bi, ndax demande bi bëri na. Jàmp na nag ñu daal di régulariser lii di Yango ak ñoomi seen, ci gis-gisu professeur Mamadou Fall, di expert en droit du transport.
Loolu warul nekk problème parce que population sénégalaise dafa commencé di yokk. Te loolu droit la boo xam ni, te liberté la boo xam ni ñëpp ko autorisé ba ci ONU, liberté d'aller et venir. Nit ñi am nañu sañ-sañ choisir confort, sécurité ak sûreté. Et que vraiment taxi yi, demande yi mënatuñoo satisfaire demande yi, moo tax nit ñi di jël confort, di jël Yango yi, di jël Heetch wala ñuy jël Yassir wala ñuy jël beneen ak beneen. Xam nga def nañ assise des transports. État bi daf ko war a officialiser et régulariser ces genres de transport là, wax ni transporteurs yi, taximan yi nga xam ni ñoom ñoo seen licence yi, ni leen demande bi mënatu leen ko satisfaire parce que population bi màgg na. Boo xoolee de Kër Massar rek exemple la, département la, te noonu la Dakar di yokk, noonu la Sénégal di yokk.
Modou Kane Diaw nee na nguur gi ci boppam moo war a taxaw jëm ci wàllu réglementer carrément secteur bi.
Xam naa ne état bi def na ay tentative de réglementation, parce que am na benn texte boo xam ne mi ngi fi, mais gisuma ñu koy appliquer, parce que xam naa ne dafa leerul ni mu war a leeree. État bi dafa war a woowaat acteurs yi, ñu toog ak experts yi, ñu def benchmark, réglementé waat ko ba ku nekk xam fi nga yem. Su ku nekk xamee fi nga yem, jàmm nañ yooyu.
Ñu ngi xaar nag léegi coow li fan lay mujjee ci kanam yoon.
Anna Rocha wax ci mbirum njëkk yi nga xamante ne yokk na fan yi ci Sénégal, lu ci mel ni diwlin ji. Waaye nag seetlu bi moo di ne diwlin bi yokku na ci àdduna bi boobaak léegi mët na 2 weer. Sénégal nag kon commerçant yi tàmbali di yokku, naka noonu tam suukar si. Leeral yeeg Nafissatou Sylla.
Yokkute diwlin bi nag waroon nañ ko xam bu yàgg-yàgg, ndax ci weeru novembre bi la tàmbali woon di yéeg ci échelle mondiale bi. Boobee sax FAO daal dina woon sax tiré indice des prix bi ba def ci ab rapport. Commerçant yu bëri nag xamoon nañ ko, bokk ci ñoom Omar Touré, moom day importé. Mu ñuy wax lan moo waral kenn sentirul woon boobu ba tey ni waroon nañu yokk.
Novembre la commencé yéeg ndànk-ndànk. Alors état bi fii Sénégal defoon ay arrêté comme quoi que ñun ñu ngi war a jaayee bidon diwlin bi supposons 18 500, alors que 18 500 yi ñu waroon a def mënuñu ko dépasser ñun. Léegi état bi fixé ay arrêté, alors marché mondial bi di yokk ndànk-ndànk. Bi mu demee ba à un certain moment, ñun ñu xam ne bu ñu indee produit bi, bu ñëwee duñ ko mën a jaay fii ci Sénégal ndax arrêté yi ñu fi def laa ñu ralentir suñuy commande.
Ba noonee kon mu am tey jile ay njeexital.
Alors bi ñu demee ba affaire yi taxaw ba taxaw, xam ni léegi produit bi ku ko indi doo ko mën a jaay parce que prix yi ñu arrêté fii c'est en dessous du marché mondial. Léegi ci lañ arrêté ñun suñu commande ndànk-ndànk. Loolu moo indi pénurie bi. Léegi nag état bi dafa mel ni def ni léegi ñun mën nañu indi jaay ndànk-ndànk, jéem a régler marché bi, mais tëbul tëb rek yokk 2000 francs supposons par bidon de 20 litres. Daf doon yokk ndànk-ndànk, tey mu yokk 200 francs, ginnaaw suba mu yokk 150, di dem di dem di dem ba àgg foofu la quoi.
Sénégal naam dana bay gerte, ñu war ko mën a coppi diwlin ngir ñu mën ko jëfandikoo, waaye loole dafa doon ab jafe-jafe ba tax na nag ñuy sukkandiku ci importation diwlin.
Bu dee production Sonacos bi ngay wax bareegul de sorte que mun na yore Sénégal pour le moment. Importation diwlin moom moo compté ci marché Sénégal bi. Bu amee hausse à l'extérieur, alors forcément day répercuté ci marché sénégalais bi. Te marché mondial nag noonu la, day yéeg ak a wàcc suivant dollar bi la.
Lu soxal suukar ak ceeb nag moom amul benn changement bu mag bu ñu sukkandikoo ci importateur bi le. Te sax lu soxal suukar bi, compagnie sucrière bu Sénégal daal dina ko firndeel ni am na stock bu am solo bu nekk ci réew mi jamono ji.
Nafissatou Sylla wax ci napp gi ak nappkat ya nekk ci Kayaar doon amal ndaje ngir waxtaan ci jafe-jafe yi nga xam te ne am na ci géej gi. Li ñu nemmeekul moo di ne yenn jën yi mel ni yaboy ak sardine, gis ko léegi ci géej gi yombatul, tax sax ñoom ñu ragal lool ne loolu dina am njeexital ci seen liggéey. Cheikh Anta Diop.
Kayar nekkoon ñetteelu port bu ñuy beccee jën. At mu nekk daanañu becc ci.
Ci tefes gi lu toll ci 50,000 tonu jën, ñu gis ne daanaka jën amatul ci Kayar. Diaba Diop moom moo jiite réseau jigéen ñi yëngu ci wàllu pêche artisanale.
Boo xoolee parc piroguier bi mu yor it ëpp na 20,000 gaal. Kon yaakaar naa ne kooku mooy napp gu mag gi. Ñu gis ne suñu dëkkandoo ak saxaar yu mag yi ci biir géej, léeg-léeg ñu gàllankoor ñu, ñu am ak ñoom ay jafe-jafe. Ñun jafe-jafe bi nga xamante ne mooy bi njëkk ci ñun mooy jën bi, ku ne xam ne amul. Li ko waral, façon nappin yu bon yi ci la bokk. Waaye tamit jën bu sew bi nga xamante dañ koy napp te taay biñ ko war a nappee matu ko, bokk na ci. Ñu ne ko muy yoos bi pour que naka la ñuy def ba bàyyi jënu sew woowu nga xam ne ñun dañ koy napp di ko yóbbu ci usine farine de poisson yi, wala ñu koy soppi, wala ñu di koy jaay.
Moussa Mbengue di secrétaire exécutif Association ouest africaine pour le développement de la pêche artisanale nee na nguur gi de def na ay jéego tey ba tey daan jóge bitim réew, waaye am na beneen pexe bu ñuy def teyit loolu war nañ cee jóg, ndaxte day gën a na sëxal napp gi fii ci réew mi.
Loolu doon na loo xam ni lu ñu seetlu la. C'est pas parce que bateau Union européenne jóge nañ fi que am nañu jàmm. Li indi coow li dëgg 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 du bateau Union européenne yi, mooy bateau yi nga xam ni moom la ñuy wax ay prête-noms entre guillemets, maanaam ay bateau yoo xam ni dañu jóge ci dëkk yu mel ni ay Chine, yoo xam ni amuñu ak Sénégalais accord de pêche. Seen bateau yi di ñëw fii, n'est-ce pas, di leen ñu leen di sénégaliser, ñuy am bépp avantage bi Sénégal di am.
Ñii di ay nappkat ak ñiy coppar ñi jën yi nekk fii ci Kayar di sàkku ci nguur gi mu ubbi waxtaan ak ñoom, xool yan pexe la ñu mën a jël ba napp gi mën a suqaliku fii ci Kayar. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Dañuy daaneel ak wàllum politique ak waa Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall di ñaawlu li ñu jàppee kumba am ndey kumba amul ndey ci doxalinu justice. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne nee nañu mbirum taal gi ñu taaloon makkaanu Taxawu ci campagne électorale bi ñu génn, ba léegi xamuñu ñan la, wàllum yoon amu ci. Jamono joo xam te ne nag ci geneen wàll ñi nga xam te ne ñooy ay gàddu koor yu Barthélémy Dias, ñoom jàpp nañ leen, tëj leen, atte leen ba daan leen. Ñu gis ne nag ñàkk yamale daf ci am ci justice mi ni muy doxalee. Waa Taxawu Sénégal fësal ko ci communiqué bu ñu génnee tey jii. Dañ ciy déglu El Hadj Ibrahima Ndiaye di chargé de communication bu Taxawu Sénégal.
Dañoo gis ni Taxawu Sénégal dañoo attaqué seen siège, lakk ko ci guddi, muy jëfin bu ñaaw boo xam ni bu laas la, te ñi ko defoon acte criminel la ñu def. Mu am ay vidéo yoo xamante ni capturé na ay image wane ñi doon sànni ay cocktail molotov ci siège bi ba mu tàkk. Mu am balaa loolu di am ci veille bi, un responsable politique boo xamante ni ci Pastef la bokk taxaw, ay caméra tiim ko, ñu filmer ko, mu menacé wax ni nañu attaqué ay caravane, nañu attaqué bu kenn ci waa Sàmm Sa Kàddu nelaw. Ci ëllëg si ñu gis loolu njombe jooju. Mu am beneen fait bu am Saint-Louis boo xamante ni lakku siège u Taxawu Sénégal bi moo ko jiitu. Ñu gis boobu nan la ñu mobiliser force de sécurité yi, jël ay éléments yu bëri yoo xam ne force de l'ordre lañu, ñu dem jàpp ji ay nit, enquête leen ba yóbbu leen tribunal, ñu juger leen ba tribunal rendre verdict bi nga xamante ni ñun d'accorduñ ci, ànduñu ci, parce que jàpp nañu jaay sa doole la. Donc ñu gis ni en fait dafa am dëkk bi ñu kumba am ndey ak kumba amul ndey. En fait ñi nekk ci nguur gi seeni mbir gis nañu ni bi ci premier ministre addo lépp réglé nañ ko ba tëj ay nit, ba am ñoo xam ne 3 atu kaso sax lañ leen tëj. Mais siège Taxawu Sénégal bi nga xamante ni film yaa ngi fi, menace yaa ngi fi, ñëpp teg ci seen bët, enquête bi ba léegi bougé wul, amul kenn koo xam ne jàpp nañ ko ci, amul kenn koo xam ne auditionné nañ ko ci. Ñu jàpp ni nag bu fekkee dëkk dañoo bëgg mu dox ci yoon, justice dafa war a tëddee njaaxaandaay.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Réew Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag l'armée ba daan dañuy gàntal cong bu terroriste yi bëggoon a amal ca Nioro du Sahel.
Ñu ne faat nañ 30 terroriste, jël ay nganaay ak munitions yu bëri teg ko loxo. Ci côté armée ba nag, ñu ne am na kenn ku ci ñàkk bakkanam ak benn woto bi nga xam ne dafa lakk. Ci ab communiqué bu état major général des armées, ñu ne cong gi mu ngi am guddik 6 fan ci weeru janvier. Terroriste yi dañ leen infiltré ci yu bëri ci biir dëkk ba ca Nioro du Sahel. Nag xalif bi di Thierno Amadou Adi Tall, ñu enlevé woon ko 24 fan ci weeru décembre gi ñu weesu, te ñu ne dafa mujjee génn àdduna. Ay ravisseurs am nag ñoo wax lu ñu mel dimanche, waaye xibaar googee ba léegi njaboot gi dëggalagu ko.
Dem ci réewum Guinée, wax ci bilan manifesté yi fa amoon, bilan bi yokku na.
Site Africa Guinée moo xamle lu ni mel. Ñu ne nag ñetti nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, ay ndaw 10 at at 2, keneen ki am 16 at, keneen ki am 20 at. Jamono ji nag gouvernement bi addoogu ci, parquet bi itam ba léegi waxul ndax dañuy ubbi ab enquête ci wàllu woowe. Manifestation boobe ñi ko woote woon ñoo di force de Guinée 6 fan ci weeru janvier, waaye gouverneur bi daka tere woon manifestation bi. Nag li taxawoon mu jóg moo di dañoo bëgg militaire yi nag ci boppu réew ma jóge fa. Def nañ fa lu ëpp 3 at léegi. Bilan bu njëkk ba dañu newoon ni kenn nit moo ci ñàkk seeni bakkan, kenn nit moo ci ñàkk bakkanam, ay nit ñu bëri jële ci ay gaañu gaañu, naka noonu itam ñañu teg loxo. Réaction yi gannaaw kaddu yi Emmanuel Macron di njiitu réewu France ci soldaaru ko France bi nga xamante ne nee na danañ jóge ci sous région bi. Président bu GIMA di groupe d'initiative pour une médiation à l'africaine ne africains yi ci seen wàllu bopp nag dañoo wala jànkoon wala nettali seen histoire ko bopp. Mu ne itam dañoo war a indi ay coppite yu am solo ci programme pédagogique ci l'école yi. Ñu déglu Maodo Malick Mbaye.
Lii dañu jàpp ni Emmanuel Macron dafa tooñ waa Afrique, tooñ soldaaru Afrique. Kon loolu bu amee, li ñu war a def mu urgence mooy le narratif, maanaam nettali bi ñuy nettali suñu histoire. Ñun ci tubaab yi lañ koy déggee. Ñu jàpp ni nag li jot mooy ci suñu école yi ak suñu intellectuels yi, loolu ci làkku réew mi ñu ciy jàngal gone yi ñu xam histoire, parce que Cheikh Anta nee na kenn du tàkkamtiku ci laam ni ñu jàmbur. Loolu nag bu amee ba pare tamit, lii xew muy internet bi, Twitter, Facebook ak li ci nekk yépp, ñun ñu koy contrôler ba lépp lu ciy am jóge Sénégal ñu contrôler ko ba li ñu bëgg mu di ci jaar di dem ci tubaab yi, ñu koy wax, ñoom ñu koy jot. Ndax uude tamit ni mu la gis rek la lay ëwalee. Mais jàpp naa ni daal soxlawuñu xuloog France, soxlawuñu ŋaayoog moom, mais li ñu soxla mooy respectante te awale lépp ci yoon ak ci dëgg.
Ca Côte d'Ivoire moom, njiitu réew ma Alassane Ouattara tabb na démb premier ministre ba woon Patrick Achi ministre d'État conseiller à la présidence de la République. Ab tabb gi nga xamante ne mu ngi am jamono ji nga xamante ne ñu ngi waajal élection présidentielle ba, ndax fi yëkk 9 weer lay doon. Ca Cameroun, syndicat jàngalekat yi ëttu kaw yi ñoom ñoo nekk grève altine ba léegi. Ab grève yi nga xamante ne mu ngi dem ba ci 11 université publique yi nga xamante ne ñoo fa nekk. Bokk na ci seeni jàmbat ñoom waa SYNES ñu fay leen seeni prime de recherche, naka noonu itam allocation yi nga xamante ne nee nañ leen ñoo ko war a am atub 2009 ba léegi.
Dem ci réewum Haïti, Georges, foofu nag ay junni junni doomu aadama ñàkk nañ seen bakken ci at mi ñu génn di 2024.
Lu ëpp 5600 doomi aadama la ñu faat daaw. Ñu nemeeku ñëkk ab yokkute téeméer boo jël 20 buñ ko comparé ak atub 2023. Bureau des droits de l'homme bu mbootaay xeet yi moo xamle lu ni mel. Ñu ne nag itam 2000 wala bokk li ëpp 2000 jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ak 1500 ñi nga xamante ne dañ leen teg loxo. Loolu la rapport bi xamle. Bureau des droits de l'homme ne itam am na 310 nit ya nga xamante ne ñoom daal liñ leen def dafa doy waar, ay ñu bokkee ci ay gang wala ay groupe ya nga xamante ne jàpp nañ ci ay gang la. Mu ne itam 280 doomi aadama ak wala doomi aadama ak benn ñoom daal faat nañ leen foofu te ñu joxoñ ci baaraamu tuuma unité spécialisée yu police. États-Unis lañ koy jeexale. Néewuk njiitu réew ma woon Jimmy Carter indi nañ ko ca Washington ngir ab cérémonie bi nga xamante ne dañ ko war a amee ca Capitole. Dëj nag ëllëg alxames lay doon ca Washington. Président Joe Biden dana ko teewe. Njiitu réew ma woon génn àdduna 29 fan ci weeru décembre bi mu amee 100 at. Danañ ko nag yóbbuwaat ci ab avion ci dëkk bii di Plains nekk ci état bu Géorgie. Foofee lañ koy denc ndax foofu la fekk baax.
Jaajëf Georges.
RFM
Sport. Kon dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Aj Ndiogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak daan yi nga xam te ne ligue professionnelle bi teg na ko équipe bi di Jaraaf gannaaw ay fitna yu amoon si seen match ak AS Pikine.
Ñu war ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne ngir mu dikkal ñu ci daan yooyu nga xam ne dañ koo teg, yëkkati ko jëmale ko ci waa Jaraaf gannaaw ci ba mu amoon ay xët-xët diggante Jaraaf ak waa Gorée. Loola ca juróom-benneelu journée championnat bi la woon. Cheikh Tidiane Diagne nag nee na waa Jaraaf ya kilifa yi jot nañ ci jëli matukaay ñi képp ku nekk supporter di nekk ci sadd yi di ci def naka su dul noonu, ñoom daan jël seen matukaay ba li jënd say mbir ngir tam daan ñeneen teg mën a dakk. Ñu ànd ci Cheikh Tidiane Diagne.
Ci diir bu gàtt, Jaraaf bu Dakar nga xamante ni ràññeeku na loolu ci lu jëm ci wàllum fair play, dañ leen daal di teg ay daan. Bu njëkk bi bawoo ci CAF, ba ca des bawoo ci Ligue sénégalaise bu football professionnel. Ñoom nag, li ñu leen di tuumal moo di violence yi nga xamante ni seen supporter dañ koy faral di indi ci stade yi, ba tàmbale sax di yàq seen der. Waaye waa Jaraaf nee nañu danañ taxaw temb ngir fexe dañ fa jëlee lu ni mel, ci kaddu Pape Momar Lo di seen vice président.
Dañoo juddu fekk fi Jaraaf, donc muy équipe boo xam ne équipe de référence la. Li xew nag fan yi moom, dama lay xamal leen ne la bokkul ak daara li nga xam ne moom la club bi santaane, moom la président Cheikh Seck santaane. Chaque weer Cheikh Seck day dajale ñi nga xam ne ñoom ñooy supporters yi, di waxtaan ak ñoom. C'est ay kàddoom yëpp, ça tourne autour du fair play, de l'éthique sportive ak de la conservation des valeurs du Jaraaf. Yaru, yeew, yeete. Li xew nag mooy dafa ñeenti at yu mujj yi fii ci Ndakaar, dañoo seetlu ne xale yi yëpp dañoo def benn riirandoo rek rek jublu si Jaraaf. Mel ni Jaraaf daal mooy seen club de cœur. C'est normal parce que club bu yàgg la, club bu am histoire la. Ku ñëw dañ lay accueillir, mais ku fi ñëw aussi il faut nga ànd ak li nga xam ne mooy philosophie club bi. Ñi fay def tey ji di sànni xeer, di saaga et cetera, bokkuñu si comité national des supporters.
Ci fàttali, Jaraaf bu Dakar nag dañ ko daal di tekk ñeenti match yi nga xamante ni kenn du ko teewee ci lu jëm ci wàllu compétition interclub. Ba pare rax ci dolli, CAF daal leen sanctionné lu tolloo ko 30 millions si suñu koppar. Ci lu jëm nag ci footballu Sénégal gi nga xamante ni ñu ngi ciy yëngu ci championnat bi, gannaaw scène de violence yi nga xamante ni dox na seen diggante ak AS Pikine, Ligue sénégalaise football professionnel da leen daal di daan ñaari match yi nga xamante ni benn supporter du ko fekkee, rax ci dolli amende 500 000 francs CFA.
Football yi tubaab ya, Cheikh Tidiane, demi-finale Super Coupe d'Espagne tey jii, Atlético Bilbao mooy jongante ak waa FC Barcelone. Ci Angleterre nag, demi-finale League Cup, demi-finale aller bi la, Liverpool moo dee fekki Tottenham ca terrain.
Wax léegi lu soxal wàllum lamb ak combat bi ñuy xaar diggante Gris Bordeaux ak Zarko, dimanche lay doon. Waa Médina ak waa Fass taxaw ci gannaaw Gris Bordeaux.
Lanu bëgg mooy mu am ndam ngir daal di mën a gën a dëgëral taxawaay bi ci wàllu làmb ji, waaye itam mu fexe ba dakkal ndam yi Zarko di am. Ñoom nag ne la ñu bëgg mooy seen mbër mi am ndam, waaye leer na leen ni ka muy bëreel noppi na te combat la bu nar a compliqué, nar a métti. Ndey Ndumbe Diop.
Ci rue 5 bu Médina, supporter yu Tigre de Fass ñu fekk leen ci ab grand place, ñu ñuy xamal ne confiance dëgg lañu am ci Gris Bordeaux, moom mi war a jàkkaarloog Zarko niki dimanche ji. Caatu Kayre kenn ci ñoom.
Lamb moom Yàlla la quoi, mooy maye ndam. Préparé wu na lu mu war a préparé wu, def na lu mu war a def. Li ko war yëpp mooy di xaar Yàlla rek, incha Allah bis bi Yàlla may ko ndam bu sedd guy, te gëm nañu day am ndam incha Allah. Lamb la, day jàpp Zarko daan ko, jàppaat keneen ak keneen incha Allah.
Daawda, ñu gën koo xam ci turu Kouthia, muy dëggal yile kàddu, di ci dolli ne am na yaakaar gisaat mbërëm mi amaat taxawaay bi mu amoon ci làmb ji.
Mooy dañu bëgg a gis Gris Bordeaux bu bees, bëgg a gis Gris Bordeaux boo xam ne dina bëggal waa Médina bi ñu xamoon, moom mooy dellu si. Loolu la ñu bëgg si Gris daal. Waaw, ndax ñun moom waa Médina deseetuñ ko dara.
Ñu fekk ko ci buntu këram, mu sol mbaxane mu ñuul, ngóor si am 60 at. Moom Mbay Fay nekkoon caméraman ci CNG, gis ne Gris Bordeaux mooy favori.
Ni ma ko gisee daal mooy bu ci njëkk làmb la. Te làmb da ngay làmb daj, xaw ma mën nga làmb bañ a daj. Man de bu may jox favori na Gris laa koy jox, ndax moo ko njëkk ci làmb, moo ko gën a xam ci làmb, te entourage bi Gris am ci sama yaakaar boo ko waa ji amu ko.
Niki dimanche ji, Gris Bordeaux di laale ak Zarko mi nga xam ne dafa nekk ci yoonu ndam, waaye terewul supporter yu doomu Medina bi di am yaakaar ni Gris Bordeaux dina daan Zarko ngir amaat taxawaay bu yees ci làmb ji.
Acca kon as njógu.
Xanaa gannaaw Medina, Grand Yoff moo ayee suba kon.
Suba waaw, suba ci Grand Yoff ci journal midi 13h.
Incha Allah.
Nu xool Grand Yoff nu ñuy waajalee combat bi.
Noonu la.
Waaye Gris am na combat.
Ban njàngat nga ci def combat boobu?
Combat bu diggante.
Gris Bordeaux ak Zarko, noo ko gisee njàngat li?
Dina am xeex. Dina am xeex bu métti sax. Ndax ku xam Gris Bordeaux xam ko ci mën a xeex. Te Zarko daf ko tëkku. Ndax ay wax yu waxante ci seen open de presse yi. Zarko ni ko dinaa la duma soog lay daan. Zarko nag dafa nekk ci yoon woo xam ne dafa tegle ay gone di leen daan, jàpp confiance. Te yor doole itam. Donc digganteem ak Gris Bordeaux, li wér moom mooy dina am xeex. Bu nu xeexee ba noppi nag, ba ku ne natt sama xam sama ram fu mu toll. Bu nu roofoo foofu nag, mbir mën na fa xeeñ. Waaw, ndax Zarko mën na bëre lool. Waaye Gris Bordeaux it moom mooy le tigre de Fass.
Xam naa ci dara de, ku jum daanu.
Te Gris dafa namm ndam.
Ku jum daanu daal.
Wax nga waxe waa làmb de.
Seen lait de bébé Doudoune.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay
yi. Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Reddition des comptes gi ñuy wax ci réew mi, Prodac ngay bëgg a jot wàllam. L'Observateur ko bind. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ni juge d'instruction bi yore dossier bi ma nga ca investigation yi bu baax a baax. Expert comptable bi di Abdoulaye Dramé, cabinet d'audit bi mu jiite di ADR, L'Observateur ne nañu moom la ñu tànn jox ko délai 2 weer ngirub expertise ci dossier Prodac bi. Libération bi ne juge bu premier cabinet bi moo fa jaar, moo sulliwaat dossier Prodac bi, jeqi jal bi ngir ñu leeral ko. Lise ko nañu li muy sàkk moom juge bi moo ñu defal ko ab expertise ci contrat yi ñu signé woon ca Prodac ak prix yi ñu cay wax. Journal bi mi ngi ñuy fàttali ne mission boobee, expert bi di Abdoulaye Dramé moom la ko juge bi dénk. Source di ñu ci dolli ne moom expert bi war def expertise bi, bërki démb ci altine ji yam ak 6 fan ci weeru janvier ci la ñu ko tànn. Li juge financier bi bëgg a xam ba tax mu sant mu càmbaral ko ko moo di ndax surfacturation yi ñuy njoxtu ci dossier Prodac bi lu am la am déet, ak it ndax entreprise bi di TIDA ak état marché Prodac yi ñu leen joxoon yelloo woon nañu ko am déet. Ba tey ci dossier Prodac boobee, Source mi ngi ñu ciy fàttali ñaari nit ñu ci jot inculpé ba tëye leen, muy Mamina Daffé ak Ibrahima Cissé. Barthélémy Dias mu yàbbeetu lu mel ne xeme moom la ñu gis ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool tey. Walf Quotidien nañu ab conférence de presse la gonte woon démb, doon wax ci mbiri garde corps yi ñu tëy woon ba tëj leen ca Ndar. Wax na it ci Jeux olympiques yi ñu war a organiser ci réew mi déwén ak jàmm, wax ci digganteem ak Ousmane Sonko, giita ngaas gi ci am, ba waxaaleet ci mairie bu Ndakaaru bañ ko bëgg a yëkkatee. Journal bi nañu ci boobile ponk mu di ca mairie bu Ndakaaru, Barthélémy Dias ne na jógul, moo lànk kandaare, demul fenn, mooy maire bu Ndakaaru ba tey te loolee dara du ko dindi. L'Observateur nañu Barthélémy Dias dal na waa Kanos ba noppi nag sànjaaf Ousmane Sonko ca conférence de presse démbam ba. Journal L'Info nañu moom kay li ko metti yépp lay yebbi démb. Nee na li xew ca mairie bu Ndakaaru du dara lu dul ak sàcc, ndax ku fekk institution bu mel ne mairie de Dakar nga aki moo ko jël say force de l'ordre teg ci buntu ba ñuy tere agent yi ñuy dugg baa ñuy génn, loolee ku ko def, Barthélémy Dias nee na jël nga loo moomul, te képp ku jël loo moomul ab sàcc nga. Mu dool ci ne xaalis bi ñuy wax naan dañu ko bëgg a génne ngir indemniser ci ñi lor woon ci manifestation yi du dara lu dul ay pexe yu gaañi teg ngir ngembal alal réew mi, maanaam détournement de deniers publics. Le Public Quotidien bind na Barthélémy Dias dal na ci kaw Sonko compagnie ba xolam sedd, waxati leen lool weñ wu ca dal de. Keneen ku mu rey ba mu dee wett ca conférence de presse démbam ba, journalisé ko ne nañu mooy Diagne Ndiaye. Ci mbirum 80 milliards yi ñu war a dugal ci organiser Jeux olympiques yi ca la doon wax, bay xam ne ne gaañ ñoo ngi ciy pexe ngir dépenser 20 milliards ak lu teg ci ay billets d'avion ak lekk. Barthélémy Dias ne te looloy jaaduwul. Mu dolli leen ci ne cër bu ma jox ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng moo tax du ma bëgg ñu may dégg ci yu bari, waaye gaañ yi dañu ma puus ba ma sës. Lii quotidien nañu sës gu mu sës moom Barthélémy Dias moo waral mu ne dafay puus xeex bi ba waa bitim réew jote ci. Li mu fas yéene mooy internationaliser combat bi. Combat bi xaar nguurug Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy mbirum emploi ci réew mi, ndax Public Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne chômage bi dafa yokk ci Sénégal. Mu di xibaar bi mu jëlee ci enquête bu waa ANSD def. Yéenekaay bi nee nañu enquête ba nee na taux de chômage bi ci réew mi yokk na ba mi ngi toll léegi ci 20,3 %. Mbir meneen mu yokk ci réew mi, journal bi nee nañu mooy njëgu dëwlin gi. Te li jaaxal ñëpp mooy ba fi mu nekk nii gouvernement bi munta fexe ba wax askan wi li waral yokk gi ci njëg yi. Sañ wax gi am ci biir parti Pastef, Point Actu nee nañu guléet ñu gis ko ci parti bu nekk ci nguur. Journal bi nañu ci biir Pastef gis nañu fa ñoo xam ne lu ñu xalaat dañu koy wax, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang, Fadilou Keita mbaa Guy Marius Sagna. Mu des léegi nag ñu xam seen sañ wax googeeg noonu ñuy doxalee ba kañ. Loolee ñu ñemee def, yéenekaay bi nee nañu kenn ñemewu ko woon a def ci jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Laye Wade ba jamonoy Macky Sall. Moom Macky Sall, Diomaye Faye mi ko wuutu, moom ak Ousmane Sonko ñoo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien. Li am ci seen biir parti bi di Pastef moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane, mu di ay nit ñuy tànn di leen fal, jox leen ndombay tànk, ami militant yuy jóg di ko dingat ba seen dënn di ca jóg. Abdou Aziz Diop bu Forum Civil, li mu jàpp ne moo ko waral ba koy wax ci xët mu njëkk Le Quotidien, nee na mooy ñàkk kilifteef gu mat. Mbir mu mat a bàyyi xel ci journal yi tey mooy li ñu Source A xëy di nettali, mu di benn femme bu demoon ca gàmmu mbëlëxe ga, wasin fa ba noppi suul liir ba. Vox Populi nañu ca yang-yang fa la mbir yi xewe. Femme bi ko def Ndakaaru lu jóge woon dem gàmmu ji, ca waañ wa ñu doon toggee togg gàmmu yi fa la wasine. Ba mu wasine bu nuppi dafa sànk liir ba, toog métti du sonal ko, ñu gàddu yóbbu ca poste de santé bu mbëlëxe ba. Sage-femme ba fa nekk consulté ko ne leen kii wasin bees la. Ci la ñu ko laajee ana liir ba, mu ne leen suul naa ko. Yéenekaay bi nañu ci la gaañi demee sulli liir ba, yóbbu ko ca morgue bu centre de santé Elisabeth Diouf ba ca Daara.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñeeg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum xëy ci Sénégal ak rapport bi ANSD génne di wax ne nag ci trimestre mujj bi année bi di 2024 lii di taux de chômage bi yokku na. Loolu nag lañ fas yéene waxtaanee ak seeni gan, muy nag Tamba Danfakha di accompagnateur de projet, jiite coalition Priorité Emploi. Tamba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njoogu, di fay say auditeur.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan mi ak Yves Zalé di président plateforme La Voix des Jeunes, newoon fi ay jamono njiitu regroupement des diplômés chômeurs. Yves, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, El Hadj Ndiogou, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci chômeur yi ba léegi wala léegi am ngam xëy?
Non, damay gunge chômeur yi.
Ah, kon daal léegi am ngam xëy di gunge chômeur yi.
Sant Yàlla, loolu baax na. Kon dañuy tàmbalee ak Tamba Danfakha. Tamba, rapport bu ANSD fësal ne ci troisième trimestre bu atum 2024, taux de chômage bi dafa yokku lu toll ci 0,8 % buñ ko méngalee ak daaw atum 2023. Ban jàngat ngay def ci xayma yooyu nga xamante ne fës na ci rapport bu ANSD?
Waaw, bala ma egg ci loolu, damay rafetul liggéeyu Agence nationale de statistique et de démographie, ndax liggéey bu am solo la ñu def pour toujours di ñu xamal chiffres yi nekk, parce que loolu moo ñu permettre ñu ñi nga xam ne dañu liggéey ci affaire emploi ñu mun ci am xalaat yu baax. Benn bi dañoo wone ni maanaam ñi nga xam ne mun nañu am nañu 15 at ak lu ci tegu te mun nañu liggéey ci réew mi, dafa xaw wàññi de 3,1 %. Man nag, pour man, li ma xalaat mooy ñi mbëkk mi mooy ñu jël sunu ndaw yi di leen yóbbu. Donc looloo tax affaire bi di gën a wàññi. Émigration. Donc beneen bi tam mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey effectivement dafa wàññeeku tam de 1,6 %. Loolu tam man maa ngi xalaat, ci sama xalaat, war na nekk ñi nga xam ne dañuy dem retraite. Ñetteel bi mooy li nga wax léegi, mooy taux de chômage. Maanaam dañuy seet ne diggante daaw ak ren, lu toll 80,000 doomu aadama ñàkk nañu liggéey wala ñëw nañu am ñu liggéey ci marché de l'emploi. Donc nekk na loo xam ne ci tàngee la, parce que justement dafay wane ni simplement malgré changement bi am ci réew mi, nguur bu bees bi, situation xëy ndaw yi wala xëy ci boppam ci Sénégal soppiwul. Loolu mooy constat boo xam ne.
Lan moo tax ba soppeekuwul? Maanaam yoon wi ñu war a jaar pour xëy ndaw ñi am xëy la ñu teggi, la ñu xamul, wala lu man njàngat nga ci def, lu ko waral?
Alaaji Njoogu, ngir ñu mun a fexe ba ñëpp, pas ñëpp peut-être, mais ñëpp ñu bari ñu mun a am liggéey, xëy ci réew mi, nguur moo war a def lu mu war a def. Benn bi, il faut que mu am xaalis, xaalis bu doy. Te xaalis bu doy bu mu soxla, c'est pour faire quoi? Pour def lal benn moom ci boppam dafa war a am ay fonctionnaires yu bari. Parce que boo xoolee ci sunu société yi, état lu mu nekk ci société yi bariwul. Da ngay gis désordre bi nekk ci réew mi, da nga gis saleté bi nekk ci réew mi, di nga gis sax boo soxlaa benn kayit bala nga jot ko dafay metti loolu, parce que ñii koy liggéey dañoo bariwul. Donc ça veut dire que bu ñu xoolee yeneen dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu am doole, ñoom ñooy suñu référence yi, dañuy gis ne par exemple ku mel ni États-Unis, ci 100 nit boo xam ne mun nañu xëy, mun nañu liggéey, 15 yi état moo leen jël. Donc état du fa war a jëlaat ay fonctionnaires. Tey bu ñu xayma 180 000 fonctionnaires moo am Sénégal. Mais Sénégal war na dem lu mu bon bon am 1 million, 1 million ci doomu aadama yoo xam ne dañuy liggéey ci état. Bu ñu ko defee, état dina gën a am taxawaay ci réew mi, dina joxe exemple. Mais deuxièmement,
Mais est-ce que état antan na ko aussi en terme d'argent, masse salariale bi, est-ce que état aussi antan na ko tam?
Mais Alaaji Ndiogu, kan mooy créer xaalis? Du état moo koy créer xaalis? État mooy créer xaalis, c'est-à-dire que bu ñu dem ba di takkal, di takk économie comme pour ñu sakk ko ci réew, état mooy dem wax banque centrale bi: "Defar ma billet xaalis, ma faj samay soxla." Noonu lay demee. C'est-à-dire bu ñu waxee état amul moyen, ça veut dire que dañuy nangu le statu quo, maanaam li nga xam ne moom la ñuy wax ne système bi ñi fi nekk tey, li ñu doon wax ne système bi moo tax yëf yi du joxe. Donc ça veut dire que mënoo ñëw bàyyi système bi nu mu nekkee, CFA bi ci boppam mooy suñu jafe-jafe, nga nekk ci bugg a soppi yëf yi, mënoo soppi dara. Dama leen wax exactement lu état war a def ak ñeneen àdduna naka la ñuy def pour mun a faj seen problème xëy. Du état mooy nekk fii di leb xaalis wala di toroxal ñi nga xam ne dañuy yoree seen liggéey ba pare ne leen par force di ngeen fay impôt, ba leen fay impôt ñu tëj seen activités yi. Du loolu moo tax ñu am xëy ci réew mi. Du tax ñu toog.
Mais Tamba, est-ce que état moo war a joxe liggéey? Parce que rôle état bi dafa war a nekk mooy réguler ba nga xamante ne ñi am liggéey daañu mën a am liggéey. Mais est-ce que état moo war a joxe liggéey dëggantaan?
Mais kan mooy créer? Boo ne da ngay réguler, mais loo réguler? Lu am ngay réguler. Yow amoo koom ba pare nga ni damay réguler. État ci boppam moo amul koom. Du problème ñi nekk ci dispositif public d'appui, moo xam DER la, moo xam Prodac la, moo xam ANPEJ la, ay Sénégalais yu am public, am xarañ la, am qualification la. Ils sont pas, c'est pas une question de malhonnêteté. Du problème doxalin ay du loolu, c'est que dañu amul moyen. Il faut que ñu wax ko loolu mu leer. C'est-à-dire que souvent dañuy nekk fii, on tourne en rond, dañu nekk fii rek di wiiri wiiri wiiri. Mais li nga xam ne moom la ñu war a xam mooy tant que état du Sénégal bàyyil di dem di leb ay bor pour ñëw ba bu faj suñu soxla yi, mënul def dara. Régulation boobu ñu wax, Dans tous les pays du monde, am na 20 % des emplois yoo xam ne état moo koy ñi ko créé. Dund bu cher bi, mais dund bu cher bi fu mu am ci réew mais mënoo am xëy, parce que relation de cause à effet la. Su fekkee nit yi mënuñu jënd marchandise yi, entreprise yi nga xam ne dañu leen taxawal dañuy daanu. Yow noo xarañee, noo ginne nga dem jël sa économie, ñëw taxawal sa activité, di jaay loo di produire ay affaires, nga koy jaay boo pare, ñi ko war a jënd mënuñu ko jënd.
Am na solo. Link bi entre emploi ak économie bi lu am solo la, Tamba Danfakha.
Voilà, donc c'est le lien entre le pouvoir d'achat, maanaam njëgu cher yi, ak ñàkk xëy yi. Tant que njëgu yi ñu ngi gën a cher, nit yi di gën a ñàkk. Tant que ñu ngi continuer ci loolu, dara du dox ci réew mi.
Nañ ñëwaat ak yow Tamba, wéyal waxtaan wi. Laata dañuy ànd ak Yves Zale. Yves, yow noo gisee xayma yi nga xamante ne ANSD fësal na ko ci rapport am, gis ne diggante daaw ak ren, troisième trimestre bi, li nga xamante ne moo soxal wàllum xëy mi, lim bi dafa gën a yokku ci réew mi?
Waaw, loolu moom nekkul man lu ma bett. Ku ma xam-xam ne bettu ma. Yàgg nañ ko wax, donc ay at at ngi nii ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy xeex, parce que déjà environnement économique bi dafa am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu, environnement politique bi moo ko indi. Depuis pandémie bi la loolu commencé. Donc loolu su amee, c'est dem effet ci économie, te économie su waxee rek, emploi day wàññeeku, parce que économie bu dox, entreprise yi dox, mën a recruter ay nit ñu bëri, état mën a percevoir impôts yu bëri pour mën a jël ay charges, mën a joxe liggéey. Mais li ñu seetlu mooy, comme ni ko Danfakha waxee, état bi ñi ngi jël matew ko. Ni mu war a jël ci enseignant doyut, ni mu war a jël ci médecin doyut, li mu war a jël ci leneen ak leneen leneen, li mu war a jël ci magistrat doyut. Donc yooyu déjà problème la. Ba pare nga wëlbatiku daam.
Même ci privé bi, liñ nemmeeku moo di ne ay kër yu bëri soit tëj nañu wala wàññi ay liggéeykat ndax jafe-jafe yoo xam te ne ñi ngi koy dund, situation économique bu jafe.
Waaw, loolu laa doon wax, parce que tey soo amoo une économie performante, doo régler problème chômage, doo régler problème emploi. Parce que entreprise yi ñoom ñooy jël ay ndaw, mais pour entreprise mën a jël ay ndaw, il faut entreprise dëgër. Tey commande publique, tey entreprise yu bëri tey mënuñu am, ñu ci jot yenn marché yi, tey mënuñu ci jot. Tey nga gis entreprise étrangère bu ñëw Sénégal, indaale ay nit, ay liggéeykat yu jógee bitim réew. Loolu c'est des problèmes, alors que des jeunes sénégalais yi sont là. Ah, li ñuy wooyee kii, li lu mu xamoon nu ñu koy waxee ci wolof, comme tey entreprise su ñëwee Sénégal dafa war a liggéey ak doomu Sénégal ba ci ëllëg ci biir. Lu mel noonu su amatee, sénégalais yi ñu mën ko def, moom li ñuy woowee transfert de compétence. Yooyu yëpp nekk na ay problèmes yoo xam ne tey état moo ñu war a jàppale, parce que am na loo xam ne yow mënoo ko, entreprise mënu ko. Tey état bi tey moom moo war a jàppale secteur privé bi, soutenir ko ba secteur privé bi am doole. Parce que état mënut a xëy xëy rek toog ne moom day réguler. État day créer emploi, accompagner emploi ay dëgër, mu dugg ci génne loxoom, bàyyi nit ki, parce que comme gone suy jàng dox, dañuy téye ci loxoom. Su demee ba mënal boppam, da nga doon ko baax. État accompagner secteur privé, jeunes yi. Tey Sénégal mënoo concevoir tey moom ay métiers yoo xamante ne amul fay salaire ba pare, ñooñu métiers yu nit ndaw yi mënuñ ci am accès. Lu mel ni tey avocat, tey xoolal tey avocat ni manqué Sénégal. Te avocat tey, avocat bu ubbi cabinet rek économie la. Parce que dina soxla chauffeur, dina soxla comptable, dina am jaaykatu ndékki, dina am jaaykatu añ, ah, dina soxla équipement. Yooyu yëpp mu doon ay secteurs yoo xam ne état war na ci mën a travail. Secteur primaire tey, li ñuy woowee mbéy mi, dafa sooxe, parce que mbéy mi, moyens yi ci war a def defuñu ko. Accès à la terre problème la. Tey soo bëggee am suuf, tey doon ndaw bëgg a béy, mais mënoo am jot ci suuf, amoo benn garantie, amul benn accompagnement, amul benn formation boo xam ne tey ndaw yi dañ leen organiser, former leen de telle sorte dañ mën a béy. Suñu béyee, ñu def transformation.
Mais rapport bu ni mel, en tant que ku jiite woon structure boobu ay diplômé chômeur, est-ce que bu ngeen ko déggee du ngeen gën a jaaxle, gën a découragé, bu fekkee ne limu ko ñi nga xam te ne ñoo am xëy day wàññi, chômeurs yi dafay gën a yokk? Est-ce que loolu du nekk loo xam te ne da leen di découragé, da leen di gën a tiital?
Waaw, dañuy tiital ñun ñi nga xam ne ci loolu la ñuy nekk, ci loolu la ñuy xeex. Ñu mel noonu, ñu nekk ci situation boobu, ñoom ngay waxal, ñoom ngay jokkoo, dañuy gën a tiital, dañuy gën a jaaxle. Moo tax ñuy invité autorités yi ñu réfléchir ci. Mais li ñuy seetlu mooy tamit tey suñu waree ne dañuy réfléchir wala ñu def dara pour jeunes yi, jeunes yi kenn du leen woo, seen représentant duñu leen woo, ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam, seen xam-xam màcc na ci wala yàgg nañ ci liggéey, kenn du leen woo. Dañuy xëy rek tëju, xëy génne benn affaire ne lii lii la, alors que jeunes yi li ñu soxla du loolu. Parce que jeunes yi soo leen bëggee dimbali, il faut que déglu leen, xam liñ bëgg. Soo xamee li ñu bëgg na nga xool loolu leen ci mën a orienté, nga ne lii du nii, nii la, nga mën leen jubbanti par rapport ak ñoom li ñu bëgg. Mais mënoo xëy tey doo déglu jeunes yi, doo accompagner jeunes yi comme il le faut, ba pare nga bëgg régler seen problème. Donc problème yi dafa bëri te yaatu.
Ah Yves, nañ ñëwaat kon.
État bi wàllam moo ci ëpp.
Yves Zale, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Tamba Danfakha. Tamba, ci rapport bi léegi mi ngi wane ne lu toll plus de 30,7 % ci ay ndaw 15 ba 24 ans jànguñu, amuñu formation. Mu nekk loolu, n'est-ce pas, beneen problème boo xam ne ça à résoudre, maanaam problème qualification yi ak éducation, su ko defee ñooñu noonu mën a xalaat am xëy.
Alaaji Njogu, xam nga loolu lu doy waar la. Boo koy xayma, ay junni junni te wala téeméer junni nit ñoo nekk ci situation bu ay ndaw yoo xam ne presque demuñu fenn, commencé wuñu dara ci seen dund, ñu nekk fii ñu taxawaalu. Loolu wax dëgg Yàlla lu métti la, lu métti xol la. Waaye loolu nekkul lu bet du problème. Souvent dama koy dégg, loolu tam dama koy weddi. Dañuy wax ne toujours problème formation la, mais dañoo seeti ne ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a nekk taxawaay, ñoom ñooy gën a nekk ci ñàkk xëy ndaw, ci chômage au Sénégal, mooy ñi nga xam ne am nañu diplôme. Suñu école yi gën a baax, bu ñu formé suñu ay doom, mais doom yooyu lu ñu mujjee def, li ñu bari dañuy dem bitim réew, wala ay organisation ONG, organisation internationale yi ñoo leen jël pour ñu liggéey leen, parce que ñun Sénégal dafa amul liggéeykaay, il y a pas de poste de travail. Donc maanaam li ñu offrir, le nombre d'emplois qu'on offre moo doyul. Donc ça veut dire que suñu koom bi la ñu war a defaraat. Koom bi ci boppam moo am, moo feebar, moom moo nekk ci suuf. Amul benn koom boo xam ne mun na permettre di régler problème.
Léegi li ciy pexe, yan yoon la ñu war a jaar, yan stratégie la nguur gi mën a tëral ngir nag régler problème yi? Parce que nguur gu ñëw, li muy wax mooy emploi mooy priorité ak ba ci ñi fi nekk. Lan, yan yoon nañu war a jaar pour régler problème
Ñaar moo mën a nekk, te ñi fi nekk tey ci nguur gi waxoon nañu ko, man d'accord naa ak ñoom. Benn bi, CFA bi dañ ko war a bàyyi. CFA bi defuñu ko pour xaalis bi ñu yore instant bi, xaalis boobu mooy yokku ndool ci réew mi. Donc dañu war a baa loolu, am sunu monnaie bopp. Ba ñoom gën nañ ci loolu. Ginnaaw gën nañ ci loolu, te loolu mooy solution boo xam ne pexe boo xam ne ñëpp, bépp doomu aadama, bépp état ci réew, ci àdduna, loolu la ñuy def. Dañuy am seen état, am seen xaalis bopp. Ñun amuñu sunu xaalis bopp.
Kon pour yow, génn CFA bi mën na nekk solution yi ngir régler problème bi? Tamba Danfakha dafa rëcc, ñu jégalu, xam naa buñ ko mënee jotaat. Laata loolu dañuy ànd ak Yves Zale. Yves, tey yéen lu ngeen di proposer nguur gi def ko ngir saafara jafe-jafe xëy ci réew mi?
Waaw, li ñu ciy proposé d'abord, li ci jiitu mooy nguur gi dégluñu.
Allo Yves, moom tamit dafa mel ni dafa dagg, ñi ci jégalu. Am na bu leen mënee jotaat rek ngir jeexal Yves Zale ak ki nga xamante ne mooy Tamba Danfakha, di ko xelam wàcc ci wàllum xëy ndaw ñi. Ñu des nag wàllum solution yi, yan yoon lañ mën a jaar ba nga xamante ne ñii di ndaw ñi daañu mën a am xëy ci Sénégal. Ñu ngi commencé woon nag surtout Tamba Danfakha di wax ay yoon yoo xamante ni buñ fa jaaree daañu mën a dimbali ndaw ñi ñu am xëy, moomal, mënal seen bopp. Mu nekk loo xamante ne jafe-jafe dëgg la ci Sénégal, rawatina ci jamono ji nga xamante ne koom bi demewu nii. Moom mu gis ne nag foog koom bi nag ñu daal di koy xolaat, nguur gi mën a jël ay ndaw ñu mën a am ay xëy. Tamba Danfakha, bu fekkee ne jàppandi na, wala Yves Zale rek, kuñ ci mën a am ngir jeexal, jëm nag ci wàllum solution yi, maanaam yoon yi ñu mën a jaar ba nga xamante ne ndaw ñi daañu mën a am xëy fii ci Sénégal, ndaxte lii di taux de chômage bi, ni ko ANSD fësale, dafa gën a yokkum ci atum mii nu génn di 2024 buñ ko méngalee ak 2023. Des nag lan, yan nañu mën a def ba nga xamante ne saafara dina ci am ci jafe ba boppam jëm ci wàllum xëy ndaw ñi. Tamba Danfakha kon dellu si na, ñuy jégalu ci moom. Tamba, ñi ngi jégalu ci jafe dagg-dagg bi ci téléphone bi. Léegi yeggali lu jëm ci wàllum solution. Yaa ngi doon wax ne génn CFA solution la ngir nag
amal sunu xaalis bopp. Mais comme sunu gars yi, sunu njiit yu bees yi bàyyi nañu loolu, pexe boobu leen mi nga xam ne moom la ñu war a def mooy ñu wàññi seen train de vie, maanaam seen lu ñu dépensé ñoom, salaire yu bari, indemnité yu bari, voyage yu bari yi nga xam ne amul benn solo ci réew mi. Foofu la ñu mun a jël ay économie. Te ginnaaw loolu ñu fexe ba ñu am ay services publics yoo xam ne mun na dox à la satisfaction des populations. Mais ñu bàyyi di toroxal borom entreprise yi. Ñu même su fekkee def nañu lu dul noonu, dañu war a naxante ak ñoom.
Parce que loolu boo ko deful, da ngay créer le découragement, maanaam nit yi dañuy xaddi. Bu ñu xaddi nag, ñu dem feneen, te loolu bari baaxul ci koom bi, baaxul ci emploi réew mi. Donc loolu nekk na loolu. Troisièmement bi nga xam ne foofu laay pare ci solution yi, mooy li nga xam ne moom mooy les dispositifs publics d'appui, moo xam DER la, moo xam ANPEJ la, moo xam ainsi de suite. Il faut que ñu seetaat leen bu baax. Li ñu def ci seen liggéey, dañ ko war a gën xalaat. Ku mel ni DER, DER warul nekk fii di leb xaalis. Leb xaalis loolu banques yi ñoo koy def. Loolu liggéey banque la, loolu liggéey crédit mutuel yi la, mais warul nekk liggéey état. L'état buy def dara dafay organiser ay concours. Mu def concours, ñi nga xam ne ñoom ñoo am les meilleurs profils, ñu jël xaalis jox leen comme ndàmpaay, maanaam jox leen 50 millions, 10 millions, 15 millions, ñu débrouiller wu ci loolu. Mais su booba dinañ jël les entrepreneurs yoo xam ne, les jeunes yoo xam ne ñoo gën a baax.
Jërëjëf.
Pour jox leen ay financement.
Jërëjëf Tamba, waxtu bi moo ñu dab, ñu ngi lay gërëm. Daaneel rek ak Yves Zale, moom tamit dafa daggoon. Yves, yaa ngi doon wax yow tamit li ngeen xalaat ne mën na nekk solution ngir régler problème bi, lan la?
Waaw, solution bi d'abord, première chose moo ñu déglu jeunes yi, xam liñ bëgg, ñu mën leen cee jàppale. Tey accès au financement tey c'est un problème. Tey jeunes yu bëri tey am nañu projet mais amuñu financement. Mais il faut que jeunes yi ñu mën leen identifier, ñu mën leen aussi non seulement ñu yem ci financer, mais leen di financer, accompagner leen ba lu ñu jublu ci financement bi ñu mën ko am. Tey état bi recrutement yi mu war a def tey ci corps yi am déficit, da ko war a def, dafa war a recruter. Enseignants yi doyut, magistrats yi doyut, médecins yi doyut, infirmiers yi doyut. Loolu tey bu ñu xool salaire yi ñu leen fay, mais dañuy xool impact bi ñu am ci économie bi. Tey koo fay salaire dina dundal juróomi nit ba 10 nit, parce que dina yor na yaay, yor na rak, yor na doom, yor na jabar. Et te ça sera un consommateur de plus. Te dina jënd ceeb, dina jënd diwlin, après nga percevoir fa ay taxes, yokk say impôts. Donc yu ak profession yi nga xam ne c'est des professions libérales, liggéey yi nga xam ne état fayu ci salaire, yooyu mënuñu concevoir liggéey yi nga xam ne état fayu ci salaire ba pare ay nit verrouillé ko. Lu mel ni avocat tey, xoolal avocat ni manqué Sénégal, ba nga dugg ci réew bu doo am avocat. Xoolal pharmacien di manqué, te pourtant ay pharmacien am na, mais pharmacie dafa manqué. Xoolal expert dafa manqué, xoolal commissaire priseur dafa manqué. Su ma nekkee fi décidé du xaaj du jeex. Jeunes yaa ngi fii soxla ku leen jàppale, ñu bëgg am accès à la commande publique. Ay jeunes tey ñu ngi dans le BTP, ay jeunes ñu ngi dans l'artisanat, mais tey mënuñu am accès à la commande publique. Tey marché état tey mënuñu ko gagné, te mënuñu organiser jeunes yi, regroupé leen, ñu gagné marché état. Xoolal tey les jeunes pêcheurs tey ñi nga xam ne ñoom ñooy transporter mbëkkkat yi, mooy immigré yi dem Barça wala Barsax, parce que dañu géej gi mënu duñ ci gis seen bopp, parce que seen moyen de travail dafa rudimentaire. Mënuñu am possibilité am ay bateau, am ay jumtuwaay yoo xam ne day tax ñu mën a napp, am jën yu doy, ba pare mu am conservation, am transformation. Lu mel ni tamit mbay mi, matière première yi jóge ci mbay, tey war nañu am ay chaîne de transformation ak de transport. Tey war nañ mën a am mango Casamance, transformer ko en Casamance, def ko ay jus, teg ko ci ay train mu ñëw biir Sénégal, dem bitim réew.
Jërëjëf.
Loolu tey day régler problème jeunesse.
Jërëjëf Yves, ñu lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Yves Zale di njiitu plateforme La Voix des Jeunes, jiite woon fii kuréel gi di regroupement des diplômés chômeurs, di koy gërëm ci waxtaan wi. Del itam di gërëmaat bu baax Tamba Danfakha di accompagnateur de projet, nekk tam président coalition priorité emploi. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na moom tam xibaar yi. El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kaderlo Abdou Khadi ci machine bi, production Aliou Ba ak Amady Ndiaye. Ñi leen di sant leen di gërëm ci chef d'édition Soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuddi yëgle ak tàgge ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.
Doudoune ay ci leen ñu dem ci ndànk-ndànk ngir toppatoo bépp soin pour seen bébé. Ñu indi leen lait de beauté bi ñuy wax Doudoune aux extraits de calendula, nga xam ne dafay hydraté bu baax, indi douceur.